Waa baax na. Yow sa jabar bi ngay seetaan.
Jooja léegi dellu ci jooja bi.
Man gis
Dellul ci joojo ma lire affiche am yi ñu ma envoyé nii.
Waaw léegi ah kon dafa def ay affiche.
Defoon na ay affiche, waaw.
Mais xam nga mu yow Modou Fall léeg mooy woon lii.
Li xew ci réew mi.
Lii ku tiit ku mu tiitul yow nga ne ci 10 personnes la soxla woon.
10 personnes am ay nit yu jógee ba Tambacounda am ko da ca doon buuxante bañ jam ko fii.
Fanaan fa. Ba ñu
Jam ko te ba tey xamul ko mu doon ca buuxante ba.
allahu akbar. Te yow nga ni 7 heures du matin xaw ma avant 8 heures.
7h30 lañ filma lii. Police ko mujj tas, moo mujj ñëw tas ful bi.
Ah, police ñëw na. Waaye fu mu nekkoon man?
Police mujj ñëw tas ful bi parce que bu ko tasut musiba xew.
Non.
Lii doon jàll.
Mais effectivement ça c'est incroyable.
Moo ngi
Mais lii yow lii normalement lii yow dafa waroon tiital Diomaye.
Waaye
Non, pour yow lii interpellé wu leen.
Ah
Non, un dirigeant, non, est-ce que un dirigeant kuy jiite nga gis lii boo jiite woon wa déggoo de, boo jiite woon 20 ans nga def fi lu rëy.
man nga 2 ans ak yow li nga dégg réew xale yi. Sa réew man toll fii.
Sa réew toll fii, maanaam lii cosmétique la saawaay kii soxlawul lu weesu 10 personnes.
Te li muy jaay dañ koy tere
Ndeysaan. Xeesal la.
Mais àdduna bi yëpp
publicité.
Waaw.
ñëw fii, ay jeunes, ay jeunes.
Tere.
Léegi yow lii bu la interpellé wul yow en tant qu'un dirigeant. Non mais
Ay nee na suñu réew mi ay nee na suñu réew mi.
interpellé na ko.
Na ko te li ñuy jaay dañ koy tere. Loolay gravité bi.
Lu ñuy jaay kenn du ko publicité ci télé.
Voilà, kenn du publicité ci télé. Li ñuy jaay lépp dañ koy tere.
Ba pare yow xale yoo xam ne nii xoolal yow désespoir bi. Yow Mour Fall 2 ans xale yi màbbandoo nii.
Wallaahi wallaahi.
Pour poste boo xam et puis salaire bi nu mu demee li xam naa sax ay salaire yu lu Yàlla xam day.
Salaire précarité yi lay doon.
Waaw.
Non, sa fii yow da lay leer ni doo fa am 100 000 francs.
Doo ko fa am, doo fa am 100 000.
Salaire taxale yi lay doon rek, mais lim lay jàng rek, lim lay jàng rek,
50, 60, 70, 80.
Ay 40 50 yooyu.
lim lay jàng rek mooy réew mu amul xëy. Loolu lay jàng rek, daf lay jàng réew moo xam ne mooy réew moo xam ne ña fa nekk amuñu xëy.
Ah loolu la. Sénégal fii la toll. Sénégal fii la toll.
Léegi réew mu toll fii nit woote, njiit la woote meeting
Waaw.
Le 8.
Njiit la woon ba pare gétt gi yëpp chaque jour ñu dem taxaw fa di baleek di photo wu.
Waaw, ñu ne ko looy loo ñu doyee, mu ne état laay waxtaane état kay jërëtu ko. Gis nga li état bi war a liggéey.
Man maa defe ne nag man yow lii 7 heures du matin la woon avant 8 heures.
7h30 avant 8 heures mbooloo mi nga fa.
Am na benn vidéo boo xamante ne sax kii kooku kii bi daf cee def heure bi nii 7h30.
Bi mu demee ba ay 8 heures 9 heures ñu xam ne day ëppi loxo la, police ñëw tas ful bi.
Sénégal da yàqu na.
Ñoo xam ne lii boo ko bàyyee du gën, police ñëw tas ful bi.
Te période bi premier ministre nee na.
Sama xarit bi nee na il y avait de à pourvoir des postes de caissière, comptable, chargé de clientèle.
Maa ngi direct SMS maa ngi direct nii.
On parlait de 150 000 francs le salaire.
Dégg nga.
Allo.
Par mois, par mois.
150 000 francs le salaire. Donc moom moo ma def jox précision bi, maanaam amoon na ay postes yoo xam ne comptable la, caissière, chargé de clientèle, ñu ne leen peut-être salaire bi dina dem ba 150 000 francs.
Maa ngi direct.
5 000.
Peut-être.
Waaw, salaire bi dina dem ba 150 000 francs ndax poste yi nga xamante ni ñoom moom la waxoon ne waaw la soxla.
Ay poste kale la quoi.
Mais tey ñaari étages yi par exemple, quand je dis il n'avait pas besoin de 10 personnes wala boog plus de 10 personnes, ñaari étages yi da lay leer ne mënoo fee employer cinq caissières, mënoo fee employer cinq comptables, mënoo fee employer cinq chargés de clientèle.
Waaw. Non, c'est pas possible, ça va waaw. Je suis choquée. Non, c'est pas possible.
Donc maximum tey bu doon jël moom foofu noonu maximum, elle va employer 10 à 15 personnes maximum.
Waaw. Waaw, maximum, maximum, maximum.
Maximum.
Pas plus.
Maximum, pas plus. Léegi tu te trouves avec des milliers des milliers de jeunes désespérés yore seen CV di ñëw di déposer. Lii ça doit interpeller parce que lii nag dañoo commencé émission bi, commencé nañ émission bi.
Non, effectivement, ça a interpellé. Ak dans le contexte actuel. Waaw. Waaw, commencé nañu émission.
Lii nag non, parce que lii emploi des jeunes ay man loolu laa wax, dama ne situation bi dañ ko war a analyser froidement.
On est à 1700. Yow, qu'est-ce que tu as dit comme enseignement?
Ñun ñëpp, que ça soit muy ceux du pouvoir, ceux de l'opposition et les journalistes, dañ ko war a analyser froidement.
Ouais. Ouais.
Ni ñu ko war a analyser mooy li nga xamante ni moom mooy emploi et employabilité des jeunes. Dafa nekk loo xamante ni Abdoulaye Wade daf ko porté woon bi muy ñëw au pouvoir. Abdoulaye Wade avait prôné il faut travailler, toujours travailler, encore travailler. Il misait pour le travail et ce travail là dafa jàppoon ne ndaw ñi dañoo waroon am xëy. Malheureusement, il n'a pas réussi ak lu mu mën a def ci emploi, il n'a pas réussi à réduire le nombre de chômage. Macky Sall ñëw miser sur la jeunesse, mu ne Ndaw ñëpp dañoo war a am xëy. Mu ñëw créer li nga xamante ni moom mooy xëyu ndaw ñi. Macky Sall créer ay DAC, Macky Sall créer DER, Macky Sall créer ay instruments yu nga xamante ne moom mooy former ay jeunes, ñu leen di financer. Mais ba léegi taxul taux de chômage bi maanaam wàññeeku considérablement. Parce que soo jëlee, su fekkente ne accompagner nga ma 10 000 jeunes tey, y a d'autres 10 000 jeunes yu nga xamante ni déwén ñoom ñooy ñëw ci marché de l'emploi. Et en plus daf ci am ay mécanismes yoo nga xamante ni Macky Sall daf ko mettre en place, te mécanismes yooyu nañ ko doon doxalee baaxul. Lu ci mel ni DER par exemple. Lu ci mel ni ANPEJ par exemple.
Nga ANPEJ.
Waaw.
Ay waaw.
Mais lu ci mel ni les DAC aussi. Parce que DAC yi amoon na aussi.
Ak 3FPT.
Ak 3FPT. Yooyu noonu mu dem ba doxul parce que mécanisme yi ni ñu ko doxalee baaxul. Léegi ñii toog fële di sànni xeer ne mécanisme yi baaxul, chômage bi dafay gën a bari. Mais ñoom biñ ñëwee, waxuma la ci mécanisme, ñëwaguma ci mécanisme, mais ñoom biñ ñëwee li njëkk a def mooy ñi ñu jëloon, ñi administration jëloon ay jeunes ñu nekk ay contractuels sax, ils ont limogé beaucoup, des milliers. On parle de 30 000.
Presque 31 000.
Loolu la ñuy wax, plus de 31 000 personnes yu nga xamante ni limogé nañ leen ci administration. Ñooñu ñu ne ay contractuels lañu woon, ak nu mu mën a demee, même bu dee ab 50 000 la, ñooñu ñu ngi ko doon am, doon ko yóbbu seen kër.
Seen njaboot.
Nga limogé leen. Ba pare nga ne ay recrutement politique la, d'accord. Ñooñu noonu ñëw dolleeku ci ñi nga xamante ni moom mooy taux de chômage bi élevé woon ci fin de mandat wu Macky Sall. Nga ñëw weesu loolu noonu, nga commencé jakartamaan yi, nga imposer leen loo nga xamante ne ñu ci bari mënuñu ko. Mooy maanaam nga imposer leen ay këyit. Ñeneen booy yi ci amoon jakarta yëpp delloo, ñii delloo seen jakarta, ñii jaay seen jakarta, ñii mënuñoo dawal. Ñooñu dafay dolleekuwaat ci taux de chômage bi. Nga dem ci marchand ambulant yi ak les tabliers, nga jëlee leen fa ñoom ñëpp. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo amoon ay tablier ak ay doon nekk marchand ambulant, mënatuñoo jaay ci kii yi. Ñoom it wutoo situation maanaam alternative. Loolu ñëw dolleekuwaat ci taux de chômage bi. Et taux de chômage bi, xam nga lan moo taxoon mu yokk ci fin de mandat wu Macky Sall? Parce que ci fin de mandat bi ci la xeex yu metti amee woon. Ñu taal ay Auchan. Xale yi daan liggéey Auchan dem au chômage. Loolu benn la. Ñu taal ay station, xale yi daan liggéey ci station dem au chômage. Ñu dem ci boutique yi, taal ay boutique, xale yi nga xamante ne ñoom ñoo amoon seen alal dem lebi banque di ko fay, ñooñu ñu taal seen boutique yi, amatuñ luñ fayee banque. Ba pare nga ñëw nga arrêté BTP bi. BTP bi, ñaata milliers de personnes ñoo doon liggéey ci secteur boobu noonu? Léegi nag taux de chômage bi gonflé. Léegi xale yooyu noonu yëpp amuñu liggéey, amuñu fu ñu yaakaar. Ñeneen ñi nga xamante ne amoon nañ liggéey, am na ci ñoo xamante ni ñii ci Tahirou Sarr lañ doon liggéeyee, ñii ci Mamadane Sarr lañ doon liggéeyee, ñooñu noonu yëpp ils ont perdu leur travail. Parce que biñ jàppee Tahirou Sarr, jàpp Mamadane Sarr, jàpp ñeneen ñi, am na ñu ci bari ñoo nga xamante ne seen liggéey dafa ralentir, dafa taxaw, ñooñu dellu au chômage. Les télévisions, ñaata télévision ñoo am ay redressement fiscal, ñu xoj leen ba ñu wàññi ay emploi.
Ñenn ñi commencé wàññi salaire.
Ñenn ñi di wàññi salaire. Ñi nga xamante ne wàññi nañ ay emploi, ñooñu noonu ñu ngi ci taux de chômage bi. Bul xam ñaata professionnel de média ñoom ñoo nekk tey ci chômage bi instant bi nii. Waa léegi loolu yëpp lépp soo ko boolee, amuloo beneen alternative boo xamante ni yaa ngi koy war a mën a teg pour que ces jeunes là am yaakaar. Te da nga ne woon boo ñëwee gaal gi dootul dox. Parce que da nga toog ci gaal nga ni incompétence su Macky Sall moo tax xale yi di jël gaal. Nga ñëw prêter serment, ca ginnaaw suba sa ay gaal commencé takkarnaasi. Et pire, gars yi booy bàyyi nañ gaal gi, léegi ci beneen yoon la ñuy jël. Gis ngeen le cas de l'autre Touré là, de l'enfant qui a été tué. Et bëri na ay xale yoo xamante ni ci noonu yoon boobu la ñuy jaar.
Bi ñenn ñi jaar ci yoonu suuf bi.
Merci beaucoup. Donc loolu noonu yëpp su dajaloowee ba léegi, yow amul guguloo une vision claire ci li nga xamante ni moom mooy emploi des jeunes. Nga jël DER, nga ne woon baaxul, da nga koy réformer. Nga jël ko jox ko Tata Aïda Mbodj. Tata Aïda Mbodj a traversé tous les régimes. Ma yaakaaroon ne expérience am ci régime yi nga xamante ni moom la jaar dina ko war a mën a permettre mu mën a réformer li nga xamante ni moom mooy DER, mais aussi mu mën a jubbanti DER ba mu nekk kër gu nga xamante ni fa la ñuy former li nga xamante ni moom mooy les entrepreneurs. Tata nu mu def? Dem jëndi ay xar di jaay, xaw ma di maye.
Di leble.
Di leble.
DER bi de xaar tabaski la ko doon leb.
Ah.
DER bi de daa mujj ko lebale xaar tabaski.
Loolu la def.
Léegi nag Léegi nag Bon, affaire yi taxaw bloqué, entrepreneur yi nga xam ne dañ doon entreprendre, ñooñu yàqule.
Boole ko ak xeet.
Fonction ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ay investisseurs, ñoom téye seen loxo parce que ñëwatuñu, mënatuñoo ñëw investir, parce que les milliardaires yi nga xamante ne dañoo yor ay entreprise, ñoom ñëpp jël nga leen, làq leen jant bi. Ba pare problème mu FMI bi ñëw taxaw. Léegi su fekkee yow amuloo investisseur, amuloo ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay garantir, ba pare yow nga jël ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon liggéey ci secteur formel bi, informel bi, nga jël leen ñoom ñëpp, yàqal leen seen liggéey.
Voilà.
Mais taux de chômage bi, chaque jour ñuy dem muy gën a yokk.
Dëgg la.
Et xale yooyu noonu yore seen i diplôme, mais saawaay, même boo nee da ngay recruter 50 000 enseignants, 50 000 enseignants nga ne da nga koy recruter, ñëpp duñ ay enseignants. C'est pas possible, ñëpp amuñu diplôme mu dem jàngi ji. L'État, dañuy wax ne amul vocation li nga xamante ni moom mooy créer emploi. Mais État am na, war na mën a créer environnement bu nga xamante ni nit ñi fa la ñuy mën a amee liggéey. Maanaam nga mën a permettre les jeunes ñuy entreprendre, nga leen di garantir, di leen former, parce que am nga ay instruments yuy former waatee. ONFP mu ngi fi, 3FP mu ngi fi, 3FPT mu ngi fi, ñooñu dañuy former. Soo former ñi nga xamante ne amuñu qualificatif, mais ñenn ñi nga yóbbu leen DER, ñi am projet nga yóbbu leen DER mu financer leen. Ñeneen ñi nga xamante ne am nañ tuuti départ, nga yóbbu leen nu mu tuddati, FONGIP mu garantir leen. Waaye boo jëlee ñi nga xamante ne FONGIP da leen garantir, ñuy liggéey ba pare, ci garantie boobu ñoom ñu jël ci def ci seen xaalis.
Nga xoj leen.
Nga jaar ci suuf ci banque ba, nga ne leen zup zup. Léegi ñooñu di xeex ak ñi nga xamante ni damay jëw di ñooñu di xeex ak ñi nga xamante ni ñoom amoon nañ entreprise. Léegi ñeneen ñi bëgg a créer entreprise, est-ce que dinañ ñëw?
Non, du ñëw.
Saa waay, mbir mi dafay gën a metti te nawet bi jeex na, exode rural bi dafay gën a tar. Parce que ña nekk ca àll ba, ñoom dañuy ñëw. Te yow yaa waxoon da ngay créer ay pôle, ay agropole, ay pôle yu nga xamante ne man bañ ko waxee, man damaa tàcc, j'avais applaudi. Xamul tax ma applaudir? Seulement amoon naa ci benn inquiétude, mooy ban instance moo koy réguler, parce que tas nañ HCCT. Mais damaa tàccu parce que dama ne c'est une très belle initiative. Ma ne pour ñu industrialiser ce pays, il faut des stratégies.
Absolument.
Et pôle yii nii, man jàpp naa ne bu dee ni ma ko xalaatee, ñoom noonu lañ ko xalaatee, mais au fur et à mesure ñuy dem, ñuy am ay industrie ci réew mi. Parce que boo jëlee pôle bu mel ni pôle Casamance, wala pôle bu mel ni nga xamante ne moom mooy pôle zone Kaolack beeg yooyu noonu. Mais pôle yooyu noonu, soo créé pôle yooyu noonu, da ngay xool dëkk boobu noonu la fa gën a dox. Mais nga créé ay entreprises yu nga xamante ne ñoom ñooy nekk dans la transformation. Mais exemple, la Casamance, est-ce que tu sais que li ñuy bay ci banaana ci zone Tamba, Matam, Casamance bi yooyu noonu, mais zone boobu noonu bana rien que banaana rek, buñ ci investir, dinañu bàyyi di utiliser banaana Côte d'Ivoire bi.
Banaan ak cajou bi kii.
Cajou bi.
Ndaamaraas.
Mais tu sais que carotte, li ñu koy bay fii ci Sénégal, mais bu ñu investir ci carotte rek, dootuñu soxlaati carotte buy jugee Maroc. Mais ceeb bi, boo ci investiroon taxaw ci, mais dañuy am autosuffisance en riz. Volonté politique kese la. Mais yow, pour yow ba nga ko waxee ba tey, booba lañ gëj a dégg nga waxaat ci, te booba lañ gëj a gis yow ngay teg ay mécanismes pour s'en sortir. Moo tax souvent su may wax waa Pastef di mer, ma ne leen ñun dañoo bëgg a dimbali Ousmane Sonko ak waa Pastef. Li leen bëgg a dimbalee mooy nañ déglu suñu xalaat. Et réew mi lu neex a defar la. Il suffit juste nga xool li nga xamante ne moom la askan wi bëgg, mais nga dem ci. Macky Sall defar na ay infrastructure, 10 ans yi yëpp daf ko def ay infrastructure. Mais yow mën nga pose tuuti infrastructure yi, mais nga investir ci l'humain, l'humain, l'humain.
Surtout
Mooy le programme de Barthélémy Dias par exemple. Quand j'ai écouté le programme ci législative yi, xaw ma présidentielle yi, Sàmm Sa Kàddu, bi ma dégloo seen programme Sénégal, ñu jël l'humain mettre ko au centre de leur politique, mais dama ne voilà ce que le Sénégal dont le Sénégal a besoin. Mooy ñu fexe ba nit ki mën a sentir boppam ci biir réew mi.
Mënal boppam.
Mënal boppam. Nit ki bu feebaree mën a faju même bu yorul dërëm, mais nit ki bu xiifee mën a lekk même bu yorul dërëm, mais nit ki bu bëggee jàngi dem jàngi même bu yorul dërëm. Mais su ko defee, nit ñi dinañu mën a créer ay environnement yu nga xamante ni dinañu mën a entreprendre. Mais saa waay, man mënumaa xiif, saa waay yore 10 000 francs, saa waay may jël 10 000 francs yi naan dama koy liggéey. Ah mais damay dem jënd lu ma lekk. Su ma demee jënd ay bagages pour jaay, dee ci yoon bi, luñ may wax?
Dëgg dëgg.
Dama koy dem coob. Donc loolu moom moo am ci réew mi. Moo tax cette situation là, pour man, ñi nga xamante ne seen xam-xam màcc na ci wàll wi, Ñoom nañ ci wax état bi, ñu mën a ubbi bëtu état bi ba ñu mën a jël ay mécanismes pour lutter contre le chômage.
C'est-à-dire xam nga moom mi ngi woon ci ay points yu am solo, mais xam nga li garaaw Aïssatou mooy état bi diiru mu ñëw fi ak tey amagul benn yoon boo xamante ni si gis nañ mu def benn panel bu jëm ci wax lenn ci xëy.
Xoolal lii, 7h32 mooy vidéo bi, xam nga yónnee la ko.
Ça c'est honteux, hein.
Amul benn yoon boo xam ne benn diiru 21 mois yi fi nguur gi def, doo ma jàppal benn communication wala benn ndaje wala benn plateforme wala benn panel boo xam ne état bi defagul na ko pour wax ci xëyum ndaw ñi.